كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export ak sina moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex.
سعي بقاء.
Maktabatu Touba Darou Sam si Touba Darou Khoudoss, mi ngi si yoonu Daaru Muxti. Mbokki taalibe yi, bu ngeen fi agsee fekk fi Baye Serigne Lay, moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu Yàlla, ngir yokk xam-xam, ngir seen i gëstu. Dama ni yemb na fi Alquranul Karim, ulumul Quran, ulumul xadis, am na ay téere xam-xam yu wute, ay fiq, tawxid, tasawuf. Bu ngeen bëggee taarix, histoire wala géographie, lépp fi yemb. Ay téere xam-xam yi mag ñi bind. Bu ngeen bëggee ay téere version anglais, français, lépp a ngi fii daal si Maktabatu Touba Darou Sam. Ay téere Serigne El Hadj Mbacke, borom xam-xam bu mag ba, def ko si wolof di waxe Serigne Touba. Mboolem téere Serigne Touba yi ne féere si wolof ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane.
Mbokk yi, gannaaw bu ñu santee sunu Boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante ak suñu mbokk jullit yépp ne ñi ngi nii ci weeru baraxlu wi. Weeru baraxlu nag, nim mel ak weeru koor wi, mi ngi mel ne alxamis ak aljumaa. Bu alxamis ne diis rek moo fa sës. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba nu àgg ci weeru koor wa ci jàmm, te man koo jooxe ni mu ko santaane, ci ak dal ak man, te luñ ca def mu nangu ko. Baraxlu nag, digganteem ak weeru koor junj nañu ko léegi. Nit ñu baax ña ba ci sunu jamono, ña leen di roy ñépp, saa bu weeru baraxlu teroo dañuy gën a yokk seenum njàng alxuraan ak seenu góorgóorlu ngir lan? Waajale ko koor gi. Xew wu nekk ak waajtaayam. Bokk yi, weeru koor waajtaayam du lañ cay lekk ka naan daal, wala kenn ku nekk di defaraat fa muy war a wooree ci. Woor, bokk yi, ci nit ki mi ngi mel ne moo ay gëtam ak yoxoom ak waaraamam, fu mu ne mën na faa woor. Yàlla bi mu koy santaane daf ne: shahru ramadan alladi, waaw, ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam, farataal nañ ci yéen woor weeru koor. Bu mu leen jaaxal, ndax am na ñu ko suñu Borom jëkkoon a sant laata ngeen di ñëw. Bu ca kenn saalik, ay bis yu am fu mu tàmbalee la, am fu muy yem, ayyaaman maadudaat. Li tax moo cër yooyu ma tudd ñoo niroo ci nit ki, suñu Borom moo ko leeral: fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Nit ki day wér wala mu wéradi. Wér ak wéradi ci jëmmi nit ki lay nekk, tukki ak bañ a tukki ci jëmmi nit ki lay nekk. Nit ki mooy dama ko dikk. Kon fu nit nekk mën na faa woore. Ku mu fekk muy tukki, nee na su fekkee tukki ba daa nar a ànd ak coono tamit, tukki bu ñor xomm, na dog, bu ñëwee fay. Ni muy lebe, li muy yóbbale, li muy defee argent de poche buy dem, fas yéene fay. Waaye dafa tudd nag mel ni dañ koo laaj koor gi mu farataal si ñun wan weer la. Ayyaamul ma'dudaat yooyu mooy yamuna shahru ramadan, weer wi nga xam ne moo topp ci baraxlu.
Musta rey kenn, saa su nañu fàttaliku diw koor a ko rey, daa woor ba dee, musta am. Am nañu am jom te dëgër pas-pas, wéradi nañ ci weeru koor, nit jox leen lekk ak naan, lekkal ndax nga dund, mu ne jaraluma ko, ba far faatu ca koor ga, rahmatullahi alayhi. Waaye jàmbar yi dëgg dañuy daal di um, kenn tegu leen ko nag, ñoo ko teg seen bopp, ndax waajale ko koor gi. Tukki bu ne ak waajtaayam. Am na tukki yooyu ku koy bëgg a tukki, këyit wu ñu wax ne mooy tax tukki ba yomb dana ko wuti. Ngir lan? Waajale ko tukki ba. Këyit yi daf koy wut ngir mu yóbbu ko ci tukki ba, tukki bi yomb. Moo tax ñi nga xam ne ay jàmbar dëgg lañ, dañuy daal di um wala boog ñu fexe ba woor ci weer wii di baraxlu ay fan yu bari, waajale ko koor gi, tàggat ci seen bakkan, daan ci seen bakkan, boobu koor gi ñëwee woyof xoy yi ci ñoom. Yal na leen Yàlla fay. Moo tax ku ko man, su mënee woor li des ci weer yu baax na, su ko mënut bu ca mënee tànn ay fan woor ko, royee ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Usaamatu bnu Zeydin radiallahu anhuma nee na moo laaj yonente bi: li ma la gis nga di ko woor ci baraxlu bi day, gisuma nga di ko woor ci wenn weer. Mu ne ko: ah kay, li tax ma di ko def maa yey, ndax ñu bari dañoo sàggane baraxlu. Càggane ga mooy fas yéene lekk lu bari ci baraxlu ba bu koor gi ñëwee doo ko yëg. Da ngay dégg ku naan baye ba ku yebu añ, ndax ku añ tey jii bala ngaa añaat dañoo wori, ndax añu tey jii mën naa téye nit ki ci koor gi lépp, ñàkk jom. Dal cay teg ne mooy weer wi nga xam ne nit ñi dañ koo sàggane, mu ne ci diggante weer yu diis muy rajab ak ramadan. Amuñ ci soxla. Lañ ciy xalaat ba tëluñoo jaamu Yàlla mooy lu ñuy dajale ba bu koor gi ñëwee ñu mën koo lekk, naan ko, mu jeex. Benn liñ ko sàggane bokk na ci ngir xemem loo nit ñi ne leen ku jëm ci lu mel ni koor da nga ko war a waajal, waaye du lekk ak naan kese, waaye da nga ko war a waajal ci koor ci bopp. Waaye mooy weer wi nga xam ne itam ci la ñuy gaaral Yàlla jëfi doomu aadama yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daa bëgg bu ñuy gaaral Yàlla ay jëfam fekk mi ngi ci koor. Kon weer la woo xam ne woor ci ay bis lu ko jar la. Waajale ko koor gi benn, ñaareel bi royee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it am na ci ay jàmbaar yoo xam ne dañ koo tànn di ci génn seeni asaka, di ci génn seeni asaka. Ndax lan? Ndax ñiy jox asaka am lu ñu woore, ñiy jox asaka am lu ñuy woore, bala ñu leen di bàyyi ñuy wër ci biir weeru koor bi, fu ne ñu ne fa naam daraame, wolof fee waxe noonu, naam daraame. Kon ku mënoon wëlbati asakaam di ko joxe ci weeru koor bi, ndax ñi mu koy jox mën a woor woor gu wóor, gu ànd ak xel mu dal ak dignité, wàññiwul dara. Ndax mag daana wax fi Tuubaa ne weeru koor wi ñëw na, Yàllaa ko digle, liggéey bi nag sëriñ bee ko digle. Ku mën a boole ñaari liggéey yi na ko liggéey, ku munta boole ñaari liggéey yi na bàyyi liggéey bi te woor, ndax santaane suñu borom. Te kenn ku ci nekk Yàlla day wéet ak moom foo xam ne kenn du ko fekke. Ku amut lu mu woore it bëgg ko defu lay, na ñëw ma jox ko lu mu woore. Aïcha nee na radiyallahu anha, musta gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy woor ci weer lu ëpp li muy woor ci weeru baraxlu. Moo tax ku ci amee woon bor daaw ca koor ga te amutoon pase bu yaatu, na gaaw bala ko ay daan di tege. Ndax kat ku ko mën a fay, fayu ko ba weer baraxlu bi jàll ba koor gi teruwaat, ay daan dana ko dal. Te léegi nag bàyyeetuñ xel daan yu dul ñu teg la loxo yóbbu la fi barab. Xamuñu ne ëllëg daan yi Yàlla di daane ma ngi fay teg di xaar. Kenn ku nekk nag ak boppam moo gën a xam boppam. Ku amoon bor na gaaw fay te di ko fàttali waa këram. Ndax li lay xamal ne góor ak jigéen duñ benn. Weeru koor boobu daaw wa, jigéen ñi wéroon ci seenu yaram Nekku ca moos ñu dog bis. Buñ bokkee wërandoo ak góor ñi ci weeru koor, ñoom dana am bis yoo xam ne duñ ko woor. Yàlla leen ko teg. Kon ku ci dem këram na fàttali ak njabootam, ku ca amoon borob daaw na ko gaaw fay balaa weer wee jeex, ay daan di ko dal. Ndax kat ëllëg a ngi ñëw, nañ doon séentoo xew yi fi jaar yépp jàll na. Te ëllëg nag bu ñëwee lépp fa lay leera. Ku doon naxeek ka ko doon nax ak ña doon naxante ñépp day leer nañ, ña fekk woon ak ña fekk wutoon ñépp ay xam. Yawma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. Waaye ku ci ameloon mbokkum jullitam wala dëkkandoom lu ko wóor ne def na ko ko it, na dem ba ca moom mu ne ko jàpp loxo, baal ma àq ci nangam. Bañ caa rus, bañ caa rëy, bala mu ko toppanteeg moom foo xam ne dana ko fay te du am lu mu ko fayee lu dul ay jëfam yu baax la ñu fab di ko jox. Kon koor ku cay jëm am na waajtaay. Benn mooy woor, ñaareel biir fexe boo cay dugg bañ a yoral kenn dara. Santaat Yàlla nag ci fekk gi ñu fekkeloo ren jii ba nëgëni si ñu di ko waxtaane, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla xamaloon na ko ci Alxuraan ne pexe muñ la fexeel nga mucc ca, bul yëkkati mbagg. Boo ko xamee ak boo ko xamul, baax ak suñu Borom ngeen. Wa lawla fadlullahi alayka wa rahmatuhu la hammat taifatu minhum an yudilluuk wa ma yudilluuna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min shay. Kon bu ñu ko fekkee ren, nañ xam ne du suñ njàmbaar. Ña ko fekkee woon daaw te fekke wuñ ko ren it, nañ xam ne seen yaafus yóbbuwu leen, te lañ leen yóbbu duñu fi bàyyi. Kon nañ fexe ba waajal ko ca nañ ko war a waajale, ci daasaat suñ pas-pas, xam ne seytaane ci laxasu rek, waaye yendoo woor du rey kenn. Te nag am na ci lool cag ndaw lañ koy tàmme. Da nga ci gis kër goo xam ne gi gone ya dañuy lànk ne duñ ndékki, duñ añ, dañuy woor. Am ñu dem ba sonn, ay gone yu ndaw. Loolu nag bokk yi war naa daw yaram. Gone gu ndaw dem ba tëkkusaan muy laq-laq ne dama woor, te woor wuru ko, xaaju ko war, nga ne ko dogal, mu ne damay woor. Kooku dañ ko war a neexal, tàpp tàppal ko, ndax kat ñi ko nangu di ko def cag ndaw lañ koy tàmmee. Xëy xëy ne ngam, bañ a ndékki, bañ a añ, bañ a njogonal, bañ a naan dara. Loolu ci ndaw lañ koy tàmmee. Rik nañ ci nàmpatal gone yu ndaw. Kuñ ci yëg ne daa woor, bu ngoon jotee ba ñuy dog, doonte daa sàcc naan sax, duñ ko yemale ak ñi nga xam ne dañoo ndékki woon, añ, njogonal. Nañ leen di neexal, di leen ci soññi bu baax, doonte duñ ca xuuxli neen da nga woor, waaye nañ leen ci soññee ci noonu ba kenn ku nekk bëgg bu ngoonee nañ defaloon diw dem ñu defal la ko. Ci ndaw lañ koy tàmmee. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon, jàngal ndaw lu baax mi ngi mel ne doju ciment bu bees peq nga rëdd ci aw rëdd. Li fekk doju ciment waa nga ca du far, waaye bëgg koo jàngal ci magam nag, tàmmloo ko lu baax, rawati nag jaamu Yàlla dafa metti ci bakkan, seytaane ci laxasu. Jaamu Yàlla daa metti ci bakkan. Nee na tam bëgg koo waxal mag nag mi ngi mel ne bind ci am ndox. Saa boo teggee sa loxo ñu ne la foo ko tegoon, dootoo ko gis. Kon nañu dimb, nañ ñaan fekk gi ñu fekk ren, ñaan gi nga xam ne bu ëllëgee bu ñu duggee aljanna, Yàlla nañu ci Yàlla boole, moom la waa aljanna di ñaane. Bu ñu nee saraax aljanna rek, Alxuraan li ñu njëkk a wax mooy: "Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah." Alhamdulilah ci Yàlla mi nga xam ne moo ñu tegtal yoon wañ war a jaar ba agsi fii nu agsi tey. Xam ne kat suñu Yàlla tegtalutoon duñu mën a gindi ko ba agsi fii tey. Kon boog ku fekke ren na sant Yàlla, dolli ci lam ko santoon te góor-góorlu, ndax xamut na ngeen déwén fu mu koy fekk.
Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol, escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la, dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque, am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها وجل بجاي المنتقى.
Maktabatu Touba Darou Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax. Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si Maktabatu Touba Darou Sam. Am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, mool asnan wala mool Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida. Waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc. Fii si Maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam, Nuuru Daarayni. Mbokk yi, gaaw leen gaaw woote si numéro yii di 77 233 24 39, 76 673 18 83 wala 76 661 09 19. Maktabatu Touba Darou Sam mooy barab bi leen yembal lépp luy jumtukaay ngir xam-xam, jaamu Yàlla wala ay yëre yu yiw a yiw, lépp leen fi fàggu ngir seen bànneex.
أنت سري يا قدوس متليا.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.